Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaay sayyidil wujud alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw loolu nag, ñu indil leen benn njëriñ. Waaw, njëriñ bi nag mbirum dëddale la. Dëddale, léeg-léeg nga dégg koo xam ne nag danaan man duma joxe dëddale nangam nangam, ndax soo ko joxee bu ci nit ki defee loo xam ne nii neexut Yàlla, da ngay gàddul bakkaar ba. Ah déedéet, doo gàddu bakkaar ba, kooku intention la moom. Yow amuloo intention pour joxe benn njëriñ pour kenn du ci lor doomu aadama, ndax mbir yëpp mooy ñaan yëpp rek am na yiw, am na safaan. Waaw, ku ci jël intention bu bon, kooku affaire am la, moom la concerné, digganteem ak borom moom la. Mais yow mi ngi koy joxe, yow na nga ko joxe ngir jëmmi Yàlla. Ñun nag li tax ñu di ko joxe mooy xale bu jigéen bi nga xam ne dafa topp benn góor. Wax dëgg Yàlla, loolu baax na, topp góor, yaayam bàyyi tere ko mu bañ, baayam tere ko mu bañ. Ah, wax dëgg Yàlla, nga dëddale leen. Wala xale bu góor bi nga xam ne aw na yoon woo xam ne yoonu cànkute la, aw na yoon woo xam ne yoonu cànkute la, topp ñoo xam ne nii dañ ko yàqal jàng wala ñu war ko yàqal liggéeyam, nga dëddale ko. Wala sax góor goo xam ne topp na jigéen joo xam ne jigéen ju baaxul la, ay waajuram tere ko, nga dëddale leen. Loolu baax na, loolu baax na. Kon nag kenn ku ci nekk rek moom mooy seet lay yéeneem rek mu def ko ca. Ndax tey misaal bi ma la ciy jox rek mooy ki nga xam ne moo yor ay paakam di ko jaay. Moom yéene jëm am mooy nit ki nga xam ne day jënd paakam ngir jëfandikoo ci waañam, wala kiy jënd paaka ngir jaay ca marché ba, moo xam dafay dagg ay ñaambi wala muy dagg yàpp di jaay wala muy waas ay jën, kooku intention bu baax la ci am. Mais nag ki nga xam ne dafa ñëw jënd paaka bi nëpp ëlbatiku dem agressé ci nit, kenn du ko yoon buy topp itam du ñëw ne ko yow yaa ko jaay paaka bi, déedéet. Waaye it kenn du wax ne moom itam dina ci am bàkkaar parce que moom moo jaay paaka bi nga xam ne nii waa ji moom la agressé. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax ñu bari dañuy def erreur ci côté boobu noonu. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ne yow mi nga xam ne yaa ko joxe, sa yoon nekku ci, dégg nga. Léeg-léeg nga gis borom kër ñëw, benn paa wala benn mère ñëw ne la sama doom ji ñi muy àndal bëgg mu ànd ak ñoom, dama bëgg mu bàyyi leen parce que ñooñu dañ ko yàqal jàng, wala ñooñu dañuy tox yàmba, wala dañuy gens affaire yooyu. Ñun loolu moo tax ñu di ko joxe. Ku ci def leneen nag sa affaire la. Waaw, ku ci jaar ba yàq ci diggante sëy wala diggante yaay ak doom wala diggante ay mbokk, kooku moom sa diggante ak sa borom la. Yow boo duggee si biir bàmmeel ba jàkkaarloog sa borom, da nga wax lu leer naññ. Kon loolu moo tax ñu di ko joxe ñun. Kon xaatim baa ngi nii, gis ngeen xaatim bi mu ngi nii. Xaatim bi mu raba la: yaa muzillu, yaa muhliku, yaa mumiitu, yaa muntaqimu. Gis ngeen ko, mu ngi nii. Xam ngeen xaatim mu raba nag li gën a bari ni lay duggee mooy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8. Xaatim mu raba ni lay gën di duggee. Ñëw fii 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Après nga ñëw fii 16 mu pare. Xaatim mu raba ni nga koy dugalee, gis nga yëpp day dem. Léegi nag gis nga ko: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ngi nekk fi nga man xaatim 12, 13, 14, 15, 16 bu pare. Léegi gis nga fii Asrail, fii Asrail nga fi bind, fii nga bind fi Iblis, fii nga bind fi al jinn ak fii. Léegi nag seen tur yi da nga koy safaane nii, fulaanatun ak fulaan. Kii mooy turu kenn ki, kenn ki turam nii nga koy commencé jëm nii, kii turam nga commencé ko nii jëm nii. Soo bindee xaatim bi ba pare noppi, gis nga Imraatuhu hammalatal hatab fi jiidihaa hablum min masadin. Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasaba sayasla naaran zaata lahabin wa imraatuhu hammalatal hatab fi jiidihaa hablum min masadin. Ñëpp xam nañ tabat yadaa ne moom day xeex, moom combattre la moom. Léegi nag soo paree xaatim bii da nga koy bind, nga boole ko ak kaane, poobar, soble, dëbb ko, boole ko, def ko téere, taal ko ba mu def dóom, nga suul ko, yéene ci ñaan Yàlla seen diggante wex xatt ba saf tàpp mel ni kaane ak poobar. Su ko defee ñu mën a bàyyiwante ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñoo ànd, ànd bi neexul seeni kilifa. Ñu indi leen ñaareel bi. Deuxième bi mooy tàggat. Gis nga bi faatee ngay bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Turu ki nga xam ne ni moom ngay tàggat, moom ngay def fii nii. Gis nga toujours nag yow sa tur dafay nekk ci kaw, sa tur day nekk ci kaw, moom turam nekk fii ci suuf. Waaw, sa tur nekk ci kaw nii, ah, moom turam nekk fii ci suuf. Noonu nga koy def, noonu nga koy bindee ba faatiha bi jeex. Boo yegsee ba ci ghayril maghdubi alayhim wala daalin, gis nga daat bi wala daalin nga ko waawoon baa ngi nii, laamun bi moo nekk nii, alif laamun, daat bi moo ngand nii, da nga koy ngandel ba mu ngand nii, nga dugal baatub ximaarun. Lii ximaarun la, xaa un, miimun, alifun ak raa un. Nga jël baatub ximaarun bi nga dugal ko ci biir daat gi, jël turam moom def ko fii, tur ki ngay nopp ak seen tur nga féete ko toujours rek. Ko defee nga tëj ko, nga jël benn place bu diis, nga jël am poids, nga lem téere bi, nga bindaat fii turam ak sa tur, toujours sa tur nekk ci kaw. Léegi nga def fii sa tur, def turam fii ci suuf. Su ko defee da ngay jël lu diis, comme nga yëkkati armoire wala nga yëkkati benn poids, benn xeer bu dëgër, nga daal di ko ci teg. Léegi boo ko ci tegee nag, da ngay calcul xaatim bi, déchiffrer ko, nombre bi mu la jox. Léegi nga xaaj ko, nga diviser ko par trois, nga di ko liggéey baat bi, aay bi fa muyta la si kafara. Wala nga calcul turu ki nga bëgg a noot, waaw, ki nga bëgg a tàggat not ko, nga bind turam, déchiffrer ko, mooy calcul ko comme ça. Léegi nii booy calcul, xam nga danga naan booy calcul alifun, gis nga alifun un la, mais baa un bi toujours deux la. Gis nga jiimun mooy trois. Gis nga boo demee ci kaafun mooy 20. Soo mënee calcul boobu, nga calcul turam, nombre bu mu la jox. Boo demee ci comme ça, par exemple ni siinun moo lay jox 300. Gis nga tur bi nag nii nga koy jël, déchiffrer ko, nombre bu mu la jox. Comme ça, par exemple bu la joxee turu, ma seet turu kan laa yàpp ku ñàkk njëriñ, ma xool ku ñuy wax Suley. Suley, gis nga Suleymaan, nga calcul siin mu nekk 300, laamun mu nekk 30, nga def ko fii, nga jël yaayun 10 10, nga jël miimun bi 40 la, alifun bi un la, alifun un la mu nekk nii. Gis nga noonun bi 50 la, nga def ko fii ci suuf 50. Léegi soo calculer, soo ko wàccee nii, 0 0 0 0 0 1 égal 1 lay nekk. Bii lan laa waxoon sax? 300, non, 30. Waaw, laamun bi 30 la, 30, 1, 40, 4, 8, 8, 5, 13, 5, 4, 9, 10, 3, 13. Nga def nii mu des 1, nga boole ko 4 bi, 3 bi, mu jox la 4, 4 mais 431.
Léegi kon da nga jël aay bi nga di ko liggéey 431, mu jàpp turu ki nga xam ne moom ngay tàggat, mu jàpp turu, dégg nga, nga jàpp turu kat ki nga xam ne moom ngay tàggat, mooy alifun bi moom siinun bi 30 la, laamun siinun 300 la moo nekk nii, laamun 30 la moo nekk nii, yaayun 10 la mooy bi, miimun 40 la moo nekk nii, alifun 1 la moo nekk nii, nuunun 50 la moo nekk nii. Soo ko wàccee daf lay jox 431. Soo ko wàccee daf lay jox 431. Léegi nag 431 moo nekk nii, nga jël ay bi fa buhita lazi buhita lazi kafara. Ay bi nii, ay bi moom ngay wird nombre tur kii muy 431 bi, nga di ko def suba ngoon. Yàlla dina la ko tàggatal ba loo ko sant mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko. Bu dee sa doom bu la të, wala sa jëkkër, wala sa jabar, wala sa yaa xam daal koo bëgg noot, tàggat ko ba nga xam ne la nangul, soo ko defee incha allahu taala dina dégg say ndigal, bàyyi say tere incha allah. Waaw, jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah, ba beneen vidéo incha allah. Ngeen abonné ci Markazul Asrar incha allah ngir ngeen mën a jot seeni vidéo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.